Asalaamaaleykum, bienvenue chez Beauté Paradise. Waa ñu ubbi woon lii, waa dañ ko ubbi woon institut bi pour lépp loo xam ne ni mooy ay lu jëm si beauté jigéen ak góor yëpp, parce que góor tamit dafay def kii, day def ay pédicure, day def soin de corps, soin de visage, yooyu yëpp dafay am. Léegi looloo tax ñun ñu amoon initiative bi, def benn projet, daal di ubbi lii fii. Nag defe naa ne lépp lu nit di soxla rek mu ngi fi. Chaise bi mooy chaise kii bi, pédicure manucure bi moo nekk nii, moo nekk nii. Waaw, chaise bi nekk nii. Fee mooy vaporisateur moo nekk nale. Boobu pour kanam moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne am nga ay bouton yoo xam ne yu dëgër la, bu ko defee boo ñëwee dañ lay defal li ñu lay defal rek. Am na produit bu ñu si def, bu dee bouton yu dëgër moo koy bës dindi ko. Bu dee amul bouton tamit, am na beneen produit boo xam ne mooy remplacer loolu, day effacer. Fii cabine bi mooy cabine épilation, mooy bi ma dendal nii. Fii moom dañ fiy def ay spa, yooyu yëpp dafay am. Ku ñëw ñu épiler la sa yaram ba mu set, defar la sa yaram daa ay baax baax yooyu yëpp dañ ko fiy def. Am nañ tamit ay produits yële, produits yi ñun ñoo leen defar, importer leen, mooy yële si kaw. Produit yi am na ay diw yaram, am na ay savon, am na ay lotion, yëpp nag à base de curcuma, François Bonnet, affaire yooyu daal. Mais yis des yu bari ñun ñoo leen importé France, daal leen a mélangé, mu nekk ay produits, ay savon, ay kii yëpp yu ñu jaay, ak yeneen yi nga xam ne ni mooy nekk si biir salon bi, ay make-up yu baax, xale yoo xam ne dañoo jàng ba am seen diplôme ñoo fi nekk. Pose ongle bi aussi dañ ko moderniser, lépp dañ ko moderniser. Da ngay def léegi ñu defaral la ba mu set, mu wow, machine moo koy defar. Yooyu yëpp am na fi. Waa kii nag mooy marraine bi, di ko gërëm, di ko sant, soxna Wuri Saw.
Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku nekk turam ak santam. Ah, di gërëm nag Ndeye Amy. Tey nag kontaan naa kontaan goo xam ne yàgg naa kontaan, waaye lu ma kontaan lii a dàq tey, ndax ngeen ubbi lu mel ni emploi des jeunes, ñëw jagleel ma ko, tuddee ma ko, marraine ma ko, kon damay kontaan. Ma ne lu mel nii moo tax may sonn pour bëgg nekk conseil municipal, lii moo tax may sonn pour bëgg a nekk conseil départemental, ndax emploi muy xëyu ndaw ñi, man dama ciy sawar ñëw, rawatina ak jigéen ñi, ndax lu mel nii lañ ñu fi doon xaaree, ndax li mel nii ñun dañ ciy sawar na dina la permettre tamit lépp loo xam ne ni ay projet la di nga ci mën a jot bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Bu ñu demee ci conseil départemental bi, dinañ la génneel ay projet yoo xam ne di nga ci mën a ànd ak say équipe di ci liggéey bu baax, nga gis sa bopp. Dinañ la indil ay financement, indil la lépp loo xam ne soxla nga ko. Waaw, maa ngi bëgg tamit mbokku jigéen ñi, képp koo xam ne xam nga ma rek wala ñu bokk liggéey bi, ngay ñëw fii di fi defaroo, ndax yaakaar naa ni fii dara manqué wu fi, fii dara manqué wu fi. Képp koo xam ne xam nga ma rek wala xamoo ma, wala nga nekk sama xarit, wala nga nekk sama nit fii ci digg Kër Massar, bëgg naa ngay ñëw fii di fi defaroo, ndax fii wax dëgg Yàlla dañ ma ko jagleel te ndawul daal ci man, ndax dafa rëy si man. Kontaan naa trop ci ñëpp nag ak délégation bi ma àndal. Ma présenté Soda Dia, responsable des femmes la, ak Philomène, responsable des femmes, ànd ak tamit Fabintou Ngom, responsable des femmes la. Tey yaakaar naa ne responsable des femmes yëpp ñoo fi daje. Ah, dinaa ñëw nag tuuti ci sunu présidente du conseil, muy honorable député maire Moustapha Mbengue, ndax ku mel noonu moo ñu dooleel ba ñu egsi fii ñu egsi, ndax lépp loo xam ne jigéen ñi taxaw nañ ci rek, taxaw na ci ak ñun, ndax mu ngi ñuy jàppale ci ay financement, di ñu jàppale ci ay projet, di ñu jàppale ci ñu mën a dimbali jigéen ñu mel ni yow. Yéen ñi nga xam ne yéen a créé emploi, yéen dañuy sawar pour jàppale leen, ndax lu mel nii buñ ko yeggee di nga ko gis, moom dina fi teew, ndax moom lii la sawar, ndax nee nañu liggéey na ci fekk loxol boroom. Ah, loolu la ñu wax. Kon yéen loolu ngeen taxawal, macha Allah, fa tabarakallah. Di kontaan ci ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Mère Mbuuba, maa ngi lay nuyu. Délégation bi ma àndal yëpp, xam naa ne mënu ma leen lim, ñoom nogay, ah, ñëpp nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, jox ñëpp seen yéeguwaay, macha Allah. Sama ndey dikke, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan trop tamit trop ci invité bi ngeen ma invité fii, marraine bi ngeen ma fi marraine, ma ciy kontaan trop, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum ñi ma fi fekk yëpp. Salaamaaleykum madame Ndeye Amy, madame Gaye, Beauté Paradis. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la rafetlu sa initiative bi nga def.
Nga jël ko marraine ko sunu grande sœur, sunu jigéen, sunu xarit, sunu àndandoo, sunu responsable politique au niveau de Kër Alaaji Paate Sotrac, madame Wuri Sow, nekk une femme battante koo xamante ne toujours mu ngi dox social. Soo jëlee lii jox ko, def ko marraine du jour, loolu dañ siy ànd ak moom, accompagner ko. Vraiment rafetlu nañ initiative di nuyu sama naataango madame Philomène, ñu ngi koy nuyu moom tamit, di ko encouragé bu baax a baax. Merci beaucoup.
Lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Vraiment sa salon bi rafet na te wax dëgg Yàlla mot na. Du ñu def nag lu dul di la encourager, parce que lii nga ubbi tey, c'est pas facile. Vraiment am na tey ñoo xamante ne li nga def nii investiture bu rëy la, ndax jeunesse bi ñoo ngi toog bëgg a liggéey, amuñu vraiment ci lu ñu jàpp. Mais tey boo ubbee sa salon, lu mu néew ne boo ci jëlee cinq personnes rek, am na loo xamante ne yaa ngi ñu ciy jàppale. Ñu di la ci gërëm, di la ci sant bu baax, di ñaan aussi nga yokk ba yëg ko. Lii nga ubbi, nga dem ci am ci lu kawe sa njort te mu doon li gën ci yow. Ñuy gërëm nag di sant aussi suñu collègue, suñu xarit, suñu doomi ndey, muy Wuri Sow, ndax ku ñàkk ñaan la. Vraiment tudde nga ko ku jara tuddee, ndax moom itamit ni nga koy gis nii, wax dëgg Yàlla borom baax la, xolam dara nekku ci. Donc day naan nañ leen yaatu, nañ leen boole, nañ leen ànd liggéey, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Xàcciteeg def ci la, sotti ceeg def ci la, xàcceendoo dóorandoo, toujours loolu mooy slogan yam. Kon nag lii nga def nii moom, vraiment ñoo ngi la ciy rafetlu bu baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waa Beauty Paradise ñoo ñëw pour présenter leen seen produit. Lait de corps ba nekk nii, lii pour ñu xees ñi la. Képp ku xam ne jigéen bu xees moom da nga war a diwu, ku gis jigéen bu xees xam ne da nga war a diwu. Lait de corps bi nag, c'est à base de curcuma, day dindi bépp impureté, saleté moom doo am sa kanam, loolu moom c'est garanti, ñu ñoo leen ko wax. Am na savon, savon baa ngi nii. Savon baa ngi nii, day dindi tache noire, bépp impureté da koy dindi. Boo bëggee yaram bu xees pecc, sans tache, lisse, belli, ñëwal nga, je vous conseille ngeen ñëw jël suñu savon bi, macha Allah. Lotion moom ku ko xam-xam ne da nga ko war a utiliser. Crème de visage ak lotion ñoo ànd. Foo jëndee crème de visage, da nga war a jël lotion yi pour dindi sa tache noire yi, kento yi, lépp lay dindi. Mën nga ko def sa kanam, même que say loxo, sa tànk, fépp fu am tache noire mën nga ko jël nga utiliser ko. Pour teint marron yi moo nekk nii, nga am teint marron, ça n'empêche pas nga utiliser lait de corps. Ñii pour teint marron yi la, day dindi tache, peau grasse, lépp lay dindi. Savon baa ngi nii, bu la neexee mën nga bañ a jënd savon bi, lait de corps bi sax, nga jënd savon bi di ko utiliser, dafa baax. Teint noir yi aussi fàttewuñu leen, ndax à chaque fois dañuy réclamer ni diñu wax, à chaque fois dañuy wax ñu xees ñi rek la ñuy defaral diw, moom la ñuy defaral savon, mais seen aajo faju na. Pour ñu am teint noir, ñëw leen ngeen jël savon bi, macha Allah, day bellil yaram, day lees liisal sa yaram, en plus da lay jox teint bu doy waar. Lait de corps baa ngi nii, macha Allah. Teint noir moom da ngay diwu pour belli, pour sa teint rafet, pour sa teint belli, ngay nes nes. Ñëw leen jël. Ñu ñëw nag ci ongle yi. Xam nga ni jigéen dafa bëgg defar ay ongle, macha Allah. Fii dañuy defar ay ongle yu rafet, ay permanent, gel, pose simple, lépp am na fi. Boo ñëwee di boo bëggee permanent, ñu defaral la vernis permanent. Boo bëggee pose simple, am na fi. En même temps dañuy defaale ay pose pied, lépp dañ koy def. Boo la ñëwee ñu defal leen ay pose yi rafet, ay résille, lépp la ñuy def, gel, tout. Heure boo ñëwee am na. Dañuy defaale ay pédicure, manucure pour hommes et femmes, ñëpp. Beauty Paradise daal ñëpp la fi nekkal. Boo ñëwee di nga belli, macha Allah, di nga tarkaal la. Ku bëgg ay ongles yi rafet daal, ñëwal Beauty Paradise, di nga am lu rafet. Léegi dañuy ñëw pour présenter leen suñu Vapozone bi. Vapozone bi pour soin de visage la, day dindi bépp impureté, tache noire, lépp lay dindi. Ko xam Vapozone xam nga ni lii moom nekkul lu como. Boo leen ñëwee dinañ leen defaral seen kanam ba mu baax, macha Allah, seen kanam yi belli liis. Ku fi ñëw dinañ la defar avant ak après. Waaw, ñoo leen, machine baa ngi nii. Boo leen ñëwee ñu defal leen ay soins yu baax yu macha Allah. Lii boo ko gisee xam nga ni lii pour pédicure la. Boo leen fi ñëwee kenn toogatul ak tànk yi xar.
Kenn doxatul ak tànki weex, tànki tilim. Chaque 2 semaines war ngaa ñëw ñu defaral la pédicure, defaral la sa tànk ba mu liis, ba mu rafet, ba mu belli. Beauty Paradise daal yéen la fi nekkal. Boo leen ñëwee ñu defaral leen seen tànk yi ba mu baax, ba mu liis, du xar, du tilim, koo leen jege du daw. Macha Allah, ñu ngi leen di xaar Beauty Paradise, lu nekk ngay am. Ba tey ñu ñëwaat si lave-tête bi. Ku wax salon xam ne salon lépp dafa war a complet, macha Allah. Boo leen ñëwee pour léttu, mën nañ leen raxasal seen bopp. Lave-tête baa ngi nii, macha Allah, ñu defaral leen seen bopp, afro leen ko, dañuy teintre, dañuy def lépp loo leen bëgg rek am na fi, incha Allah. Am nañ aussi benn cabinet bu ñuy wax ni am nañ fi cabinet épilation. Cire baa ngi nii, machine baa ngi nii. Boo leen ñëwee ñu defal leen, ñu épiler leen, macha Allah, defal leen épilation bu jéggi dayo. Tànk dañ koy épiler, yéen dañ koy épiler, fépp foo leen bëgg rek ñu épiler leen ko, ñu defaral leen ko ba mu baax. Am nañ aussi ay gommage, gommage yu baax à base de miel, cacao, lépp boo leen ñëwee ñu defaral leen ba mu baax, lépp am na fi. En même temps aussi dañuy jaayaale ay lentilles. Ku ñëw ñu lay solal, dañuy solal ay marié, dañuy solal ay hôtesse. Ku bëgg a ñëw maquillage yëpp, lépp am na fi. Ku bëgg a maquiller nga ñëw ñu maquiller la. Boo bëggee ñu jaay la lentille nga emporter ko, boo bëggee ñu defaral la ko sur place. Mi ngi nii, en plus c'est moins cher et garanti.
Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu seen teewaay bi. Xëj na nekkul woon sax lu ma séentewu moo ko woon nii. Yàlla xam na ñi ma bokkal xam nañ ko, yëgalu ma ko sax nit ñu bari. Damaa bëggoon mu xaw a simple rek, mais Yàlla def na ne mu mel nii, ndax dama bëggoon rek ubbi bi koñ bi xam ne def nañ musique, ubbi nañ salon bi. Salon bi nag li ko yëkkati mooy ku ne xam na ne mbiru beauté dafa bokk ci góor sax, waxuma la ak jigéen. Mbiru loo xam ne ni jëm na ci jekk-jekkal ak rafetal, seetal yaram, ay karaw, yooyu yëpp dafiy am. Dinañ def pédicure, manucure, soin de visage, épilation, mooy spa yi, dindi sa yaram ba mu set. Dinañ def traitement de cheveux. Am nañ ay diw yoo xam ne tamit ñun ñoo ko importé, defar suñu mélange, ay diw yu baax yoo xam ne nii ak ay produits yoo xam ne nii tout genre daal, lépp loo xam ne nii soxla nga ko luy jëm si rafetal jigéen ak taaral jigéen si mbiru traitement de cheveux ak yëpp am na fi. Di wax ne nag képp koo xam ne nii soxla nga ko, bëgg koo jëfandikoo, nag ñu fekk fii si Kër Massar unité 6, en face hôpital bi, fi la ñu nekk. Léegi nag kii marraine bi moom foog ma gërëm ko, Wuri Saw. Wuri Saw mii mooy ki nga xam ne ni Moustapha Mbengue moom la doyloo, dénk ko jigéen ñi. Tànkam luwul kenn nag, Wuri tànkam luwul kenn, yaatu na si lépp, si ay yëfam ak ay waxam, ubbeeku, macha Allah. Yal na Yàlla jàppale ko, li mu wut si maire boobu yal na ko Yàlla may. Man ku ma gis sax, gis ma ma génn si kii, di nga xam ne politique du sama métier, mais moom Yàlla moo ñu boole, muy nit ku gore. Il faut ma gërëm ko, sant ko, gërëm monsieur le maire Moustapha Mbengue, gërëm waa maire bi yëpp, gërëm mbooleem ñu teew fii. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm sama famille nag, parce que ñi fi toog sama famille kese la, ñoom laa ko yëgal. Ne leen sama salon dafay ubbi, damaa bëgg ngeen ñëw. Samay doom baay lañ, samay doomu ndey, samay mag, ñoom ñoo toog nii, ak samay quelques dëkkandoo ñi ma jot a xam fii nii, ñoom ñoo fi nekk. Ma leen di gërëm, di leen sant si teewaay bi, ndax ku ne xam na ne temps dafa gàtt, mais ku nekk sacrifié nga sa temps depuis 18 heures ba léegi toog. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax nag yëf yi seen yëf la. Élèves yi fi nekk it, man moom ma salon bi presque mën naa ne ñoom ñoo ko moom, ndax ki nga xam ne mooy liggéey ba ñu mën a jariñoo, kooku la ñuy gërëm, te kooku tamit mën nañ ne moom moo yor liggéey bi. Di leen gërëm nag, di leen ñaax ngeen góorgóorlu si liggéey bi. Man li ma santaane mooy ubbeeku, ubbeeku rek moo yor liggéey, parce que ki indi xaalisam yow yaa koy neexal, mais du la neexal. Ubbeeku rek. Di leen sant bu baax nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah, bàyyiwuma kenn, waaw.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku nekk turam ak santam, rawatina nag macha Allah ki nga xam day ami mi nga xam ne moo ma marraine bés bi. Ma ciy kontaan trop, di ci kon yàgg naa kontaan, waaye kontaan tey jii, mbégte gu ma am tey jii moo raw mbégte gu ma mës a am ci àddina, ndax lu mu def mooy emploi des jeunes. Emploi des jeunes nga xam ne ndaw yi fu ñuy liggéeyee, loolu ma yàgg cee dox, yàgg koo daw, yàgg koo yuuxu. Looloo tax ma bëgg a nekk conseil départemental, responsable des femmes, di yëngu ci wàllu social ak développement. Ma si yàgg di ci daw tout le temps pour emploi des jeunes yee tax may daw, ndax jeune u Kër Massar yëpp bëgg nañ ñu am liggéey, bëgg nañu ñu yëngu, bëgg nañu macha Allah ñu développé.
Waaw, kon lii dama ciy kontaan, am ci mbégte gu yaatoo yaatu tey. Ma lay ñaanal Yàlla rek, lii nga ubbi nii, lépp loo ci yóotu, Yàlla na nga ko jot. Yàlla na sunu Borom teg la loxo, teg la tànk. Macha Allah, Yàlla yokk la ba nga sentir ko. Élèves yi ma fi fekk tey, ma ne leen ngeen gën a góorgóorlu, ndax liggéey yombul, liggéey yombul. Ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ngeen xool seen avenir ak fi ngeen jëm ëllëg. Yàlla jàppale leen, soutenir leen, ndax seen patron bi ku baax la, Ndeye Amy. Dama xamanteeg moom xamante bu rafet te dara ñaawul. Mu nekk nit ku baax, nit ku disponible, nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama. Kon macha Allah, fa tabarakallah, damay sant ñëpp, présidente yi ma àndal, ku ci mel ne Soda Dia, Philomène, Fat Bintou ak képp ngoo xam ne délégation bi ma àndal yëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ma leen di jaajëfal bu baax a baax ak ñi ma fekk ñëpp, say mbokk yëpp, di leen wax ni kontaan naa trop tey ci si bés bi. Yàgg naa am bés, mais bés bi moo ma gën a neex ci samay bés. Di leen wax ngeen gën a góorgóorlu, liggéey yombul.
Bu baax a baax. Man nag du ma gërëm Ndeye Amy, Wuri laay gërëm, parce que su ma ñemee tey ba mën a téye micro di wax, grâce à Wuri Sow, parce que mën naa ne depuis 2011 maa ngi Kër Massar, musuma yëngu ci dara, musuma ñeme ci dara, waaye mu ñëw rek jàpp ma rek tax maa ñeme. Kon nag maa ngi koy gërëm di ko sant. Mu doon femme boo xam ne nii ba mu duggee ci suñ quartier ba léegi deful lu dul defar, boole jigéen ñi, bëgg jigéen ñi seen avancement, bëgg ndimbalu xale yeeg jeunes yeeg yëpp mi ngi ci. Kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko ñaanal moo xam li mu bëgg ci Tafa Mbengue, Yàlla na ko Yàlla defal.
Yaayam ma nga ne toog sama ginnaaw, man mii di wax, bu ma neexee ni yaayam laa, bu ma neexee ni magam laa, ñaari boor, ndax sama doomu nijaay la. Waaye nag balaa may gërëm gan gi, yow laay njëkk a gërëm, Jeng Saala ak Wende Saala Coroog ma jigéen, ndax yow bi nga commencé di sonn, takk sa ndigg, di wut, di indil say waajur, di indil say rakk, du tey. Yow bi nga commencé def social du tey. Yow bi ngay jàppale jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi du tey. Macha Allah. Tuut ànd ak sama nijaay te dara ñaawul, macha Allah, mook ay soxnaam ñu téye sama nijaay nag, def ci moom li mu war a def. Waaye bu kenn nax sa bopp, nga jamono bii lu waay def rek, lu waay ren rek, sa bopp bi, sa loxo bi lay naaj. Nuñ naan bu àdduna boo ci nekkee di dem, da ngay jékki-jékki làmbal sa xol, li nekk ci sa biir xol, xam ne loolu nga lebal Yàlla mu fay la ko. Moom gis na li mu lebal Yàlla, gis na li ko Yàlla fay. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Ñu kontaan nag ci moom bu baax, ndax bu jànni woon jarbaat yi wala mu ñëw di làqu jarbaat yi ci suufu lal yeeg ginnaaw buntu yi, wala seen nijaay nekku fi, kon nit jarbaat du taxaw fii ci kanamam. Te jarbaatu Waalo Waalo nag ak a mën a wax, ku ci gën a ndaw moo ci gën a mën a wax, macha Allah. Waaye dawul dara, kër ga day togg ba mu bëri, mook ay nawleem di ñaari rakkam ñoo ñëw fekk si ko, mais macha Allah.
Wuri koñ ba zéro faute, ñëpp a ko gërëm, kenn merewu ko. Ànd ak Fat Bintu mii nag ñuy def lu baax, ak xaritam yii nag ñuy def lu baax rek nag, ak ñoom Philomène ak sama doom ji Soda. Ñoom danoo social, quartier yenu dëkk kenn merewu leen. Ñu nekk nag di jàppale Wuri Sow nag baax, ànd ak Moustapha Mbeng, ñuy def lu baax ca koñ ba, di def social ba mu doy, xale yi ànd ak ñoom, moo tax ñu ñeme ba ànd ak ñoom nii. Waaw, dama ne Wuri, loo man ren yal na nga man déwén lu ko raw. Ca sama doom ji ñu fekk ci salon bi, yal na mel ne galaas. Yàlla loo ci kii, yal na nga yootu lu wees sa njortu ca dinga ko ci am. Yaay seex laa, seex naa ñaari yoon dib géwél nag. Te yow miy jàng nga sant, xam naa ne ba moytul sama géeru juddu ngay war a dooni kam ji, ndax yow laa tudde. Lii dafa rëy, dafa foor. Kontaan na lool, xolam dafa sedd. Mënu laa fay, Yàlla mi mën a fay, yal na la fay ca lii, yal na mel ni ndoxum galaas, xéewal yu baree bari bari. Ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Billaay, merci, di leen remercier nag, ndax yow ay travailleuse ngeen, travailler ngeen xam yàcca ngeesar ak mandaari, dara dalu leen ci. E waay, tàccu leen lii, fekke leen lii. E ni kaata birik, kaata birik, kaata birik, ku la masa kaata tey nga ko birik, kaata birik.